Mariama, je ne suis pas content de toi. Je ne suis pas content de toi. Lu tax? Parce que tes notes ont baissé. Li nga jëloon première composition ak li nga jëloon deuxième, c'est diamétralement opposé. Loolu nag vraiment lu ma metti la. Et tu sais que je fonde beaucoup d'espoir sur toi. Ta grande sœur, elle est en France, mu ngi jàng. Te je voudrais que nga suivre ses pas. Mais bu dee lii, note bii nga ma indil, note yi vraiment moom, c'est pas réconfortant. En tout cas, je suis pas du tout content. Voilà, je suis pas content.
Papa, man xam naa ne samay note rabaissé wu na, mais loolu c'est ta responsabilité, papa.
Comment est-ce mu nekkee sama responsabilité?
Ah, kër gi amatul jàmm, amatul salaam. Dañ daan jàng heure, wàcc heure, nelaw heure. Mais depuis sama tante dugg ci kër gi ba léegi, amatuñ jàmm, amatuñ salaam, mënatuñoo jàng, mënatuñoo nekk, lu nekk mun ñu koy jiiñ. Amuñu esprit tranquille, mënuñoo concentré wu.
Kon daal pour yow loolu mooy problème bi. Ok, mais sache que loolu man j'ai trouvé une solution à cela. Waaw, li nga xam ne moo tax kër gi stable, kër gi amul jàmm, amul salaam, nekkatu leen ci concentration, loolu solution bi je l'ai trouvé. Te bu dee loolu la rek, dootoo ko fi gisati. Et j'espère que boo ko fi gisatul, tu vas être sur la même lignée que bi nga nekkoon, maanaam indil ma ay notes yu kawe, notes yu baax, et non ces notes là. Ça moom, t'inquiète, j'ai la solution, je l'ai trouvée.
Bu ñu amee stabilité rek mu baax. Maa ngi àgg si biir.
Ok.
Yow lii nag yow.
Ah, lu si nekk?
Bu ko tegalat, danga aye bay tegalaat.
Yéen.
Ba mu ñaaraat.
Mare.
Ceeb bu mel ni da xanaa yaa ngi koy doog a lekk, su ma ayee rek nga koy lekk.
Macha Allah, neex na.
Nga dee sa jàmm, papi.
Trop. Neex na trop.
Togguma Dakar da yëngal sa estomac bi, def naa ba jëp def suul. Waaye nijaay, maa yëg nga leen. Jigéen ju ne ñett yi war nga koo matale. Muy lal ba ak biir ba ak ci yére yi. Boo mënta matale lépp nag, nga jël ñaar yi ndax mënta ñàkk, muy biir bi ak kawlal bi. Marème mu ndaw du añ.
Mariama, Mariama doo añ? Mariam, kaay añ.
Yow añal, ceeb bi neexut a bàyyi de. Way sama ndey. Jigéen bu mënul togg erreur la de.
Bon, allez.
Papi na rees ak jàmm.
Ok.
Fa jëm?
Maa ngi jëm ci biir, damay récupérer, damay noppalu.
Ci biir nga jëm?
Waaw, damay noppalu.
Waaw, maa ngi ñëw ñu seex.
Ah.
Mani maa ngi ñëw ñu seex ma préparé la lu doy waar. Añ leen mu rees ak jàmm.
Jigéen da ngay mën sa boor.
Waa Jéemi, lan ngay def ci salle de bain bi nag yow tamit? Man 3h30 damay liggéey.
Papi, maa ngi ñëw.
Ah waay waay waay, yàq sama sieste waay. Vraiment. Waay génnal. Ah. Waaw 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 waaw.
Bëgg.
Bëgg naa. Yow lii sama yow lii fii. Lay lay la laa. Tàccu leen lii.
Dugal ma uf la.
Lay lay la laa. Tàccu leen lii. Lii laa ko bëggee de. Ah oh. Xam nga ne lii dafa neex. Ah lii mooy jàmm, la paix. Ah te nag gis nga Jamilatu. Ah Jamilatu, gis nga wërgu yaram. Lu ko waay jëndee jar na ko.
Dafa leer.
Xam nga ni ku la gis démb, gis la tey, xam ni soppeeku am na. Alhamdulilahi rabbil alamin. Ah waaye ba fàttali ko def tuuti tuuti marche arrière, kër gi te tas nga ko, tas nga kër gi, xar ko ñaar. Ay Jamilatu.
Papi, yaa may wax loolu. Mais nag lépp dama la koy sante.
Xam nga lu may fàttaliku mooy keroog ba ma jógee sport ñëw fekk la nga toog, ma ñëw di la nuyu, nga ne kay bañ maa faale. Man la ñebe nga xool ba xool bu bon, jékki-jékki ma avancé dem ba ci perron ba, gis la nga taxawaat. Ma ni waaw, kii moom xanaa day soppaliku, xanaa gër la.
Papi nag yow loolu koro yaa ngi ma ko doon wax, mais man kañ laa tasante yow? Man tasante wu ma ak yow fenn de.
La ilaha yow Fatou Soñaan mi, Fatou Soñaan ba ngay jàppante moom, man fekkeewu ma ko, dañ ma koo nettali. Dégg naa ne xaw nga koo rey. Ah ñu ne déet na waay. Ah yaa ngi fàttaliku ba toogee ca saal ba, ah nga fekk ma fa, ah amul loo ma waxul, naan ma kër gi man maay princesse, lu ma fi digal mooy am. Man de man ay waay, lii lu mu doon. Alhamdulilahi rabbil alamin. Ay waay, sëriñ Modou Camara ci gis, jërëjëf waaye jërëjëf Yàlla suñu boroom, Yàlla yow mi nga xam ne lu ci dal jaam yow la, yow mi nga xam ne bu lépp yow la, jërëjëf jërëjëf. Xool ko rek, xool, xam nga ne lii, ah xam nga ne lii jàpp la. Alhamdulilah, Yàlla jàpp ne.
Waaw papi, danga ma ragal nii.
Ragal lu may ragal? Ragal bay ki bay bi njaay laa sant di ragal mukk. Moom kay fi mu ne nanu sant rek, nanu sant rek. Fi mu ne moom kay di ma la gisee fi mu ne, xam naa ne boo demoon défilé de mode tey toj ko. Xam naa ni foo
Mais man nag du ma défileel kenn, yow laay défileel.
Waaw, ah kay xam naa ne man ngay défilé, waxin la rek.
Waaw, wuyu ma nag. Ginnaaw bi ma santee Yàlla nag, dama lay sant bu baax, ndax tey mënoon naa feebar, nga beddi ma, xeeb ma, ñàkkal ma fayda, fase ma.
Ma def. Mukk.
Mais loolu yëpp defoo ko, danga maa jël, yiir ma, téye ma, jàppale ma, def ci sa alal, def ci sa doole. Ba tey ma delluwaat fii ma delluwaat. Kon nag dama la koy sante bu baax. Te di la xamal ni kër gi sëy siw ma fi, dama fay sëy si.
Wallaay ndeysaan.
Dama fee ñëw ngir bégel la, teral la, suturaal la, jàppale la.
Ndeysaan.
Sant naa la trop. Waaw, loo ci sama combinaison?
Combinaison bi neex dama, borom combinaison bi neex dama.
Ni may woqee bopp bi neex na la wala neexu la?
Weesu na foofu, del wàcc ba ci doq li li moytul nag.
Kon daal maa mën.
Ay waay, yow yaay seen buur, yow doo seen morom. Yow de yaa ngi fàtt amoon na benn kii Mbaye Guèye Mbaye Gueye bu Youssou Ndour, Mbaye Gueye te mu nekk ak Youssou mooy Mbaye Gueye Faye. Am na bu doon naan si kat ba ca jàng ma jàng may sa joor, déggoo ma de.
Maa ngi lay dégg bu baax.
Bu ma waxee loolu da nga naan saay.
Waaw, dafa.
Si kat ba ca jàng ma jàng may sa joor.
Saay.
Ku waxul saay, Yàlla bu sa dara saay. Saay.
Léegi xam nga nu ñuy def, est-ce que du ma jug su meeku?
Ah waaw.
Tàngal sa yaram ba mu tàng.
Waaw.
Yow Marème, Jamila est-ce que wér na? Ah Marème, yow Jamila li mu sol, yow war na koo sol diggu bëccëg bii di romb nit ñi. Mais moom lan lay jaay? Su fekkee ne jonge lay jaay, ñun ñoo ko gën a jonge. Mais quand même dañuy respecté Marème mu ndaw mi ci kër gi, du ñu jël di wane bëccëg li ñuy def.
Li nga wax ni man dama sax rus, waaye gis nga yedd yërëma ko gën, ndax xam nga li yow mu sol nii digg bëccëg gii amul benn kessa. Jamila daal lu ma ci mën a xam mooy ndoxu bëtam moom jeex na.
Xaw ma dafa amul ndoxu bët, xaw ma am na ndoxu bët. Lii laa la doon wax démb, nga ne yow ilaa dee nañ sacrifier béy. Waa léegi béy bi ngeen sacrifier ban njëriñ la am? Kii nee naa la dara jotu ko, dara dara dara. Kii lu dul reewande laa la wax jotu ko. Mais lii xam nga ne yi fi reewande la, nekk fii di sol ay nuisette bëccëg, kër gi xale yi nekk fi, Marème mu ndaw nekk fi, au moins mu respecté ñu. Mais bu dee jonge moom gënuñu koo def. Man li may def ak Alaaji moom du ko xam, mais pourquoi moom mu bëgg ñu woon li muy def ak Alaaji? Marème, lii tamit neexul. Kii dafa jot ñu arrêté ko. Te xoola Marème, taxawal rek ma wax la. Kii dinaa génn léegi ne ko nag na arrêté nuisette am yi muy sol ci kër gi. Gënuñoo jonge, gënuñoo xam ne ñuy dundee suñu jëkkër. Li dafa metti nag, du ma ko nangu mu koy continuer ci kër gi.
Déet Fatou, d'accord ma ak yow de. Te wax bañ la cee fekk. Yow du xam nga Jamila, xam naa ñàkk na kersa, ràqaaju na. Gis nga lii nag du dof du dara, jonge gu forox dongu la. Loo ci mën a xam ba xam ko mooy jonge bu forox dongu ko jàpp. Waaye yow moom wax bu mu la ci fekk, bu mu la ci fekk de. Bis boo waxee moom nag lu mu la wax yaa ko tooñ.
Mais Marème, lii du yoon quand même. Kër gi mu ñuy woon ay nuisette bëccëg, te fii man maa ko dàqale ay nuisette fuuf, maa ko gën a jonge fuuf. Lan la te pour nekkuma ci kër gi di ko wane. Damay xaar ba wéet ak Alaaji, ma def ak moom li may def ak moom, parce que man ak Alaaji la concerné. Mais pourquoi mu bëgg ko def ci kër gi? Marème, lii moom dañ ko war a arrêté nag, parce que bu dul dara sax Marème mu ndaw waruñu ko, dañ ko war a jox bon exemple. Mais yi fi wow bët yi, lii moom Marème dañ ci war a arrêté. Dinaa ko bàyyi nag, du ma ko woo, mais lii moom yow dinañ seetaat nan lañ koy arrêté. Mais lii du ma nangu saa yu ayee di ñuy won li muy def te ñu dàq ko fuuf nag.
Waaye gis na Fatou, jarul sonn, ndax gis nga li mu def nii, yow doo ko def, man mii duma ko def, maami aussi du ko def. Moom mi ko def nag, toogal di ko seetaan, toogal di ko seetaan ba xam fan la wànni di mujjee ki bëtam. Moom xëy na lii la sentir, lii la def, bàyyi ko. Gis nga fii ñëpp yemuñ, bu ñëpp yemoon am ñu gedd seen cër. Kii kat moom ni mu mel nii, bàyyi ko nii rek, toog di ko seetaan ni ñu toogee di ko seetaan. Yow defal noonu boo bëggee noppal. Man de lii laa gis man.
Raka sa raka sa raka. Oui, yow lan la nii ah?
Dara, lan la?
Loo ma tiimee nii, qu'est-ce qu'il y a? Lan lay def?
Dama la doon surveiller.
Ni nga may surveiller?
Waaw.
Ah, yow ni ngay surveiller moom doy na waar ci.
Ah. Sama digganteeg yow bugguma dara jaar ci te bugguma dara xaj.
Waaw.
Booy nelaw damay toog di la surveiller ba nga yeew.
Du fi jar surveiller, man du may surveiller doyee, damaa dem fenn.
Bay ga.
Yow di nelaw nii nga tiim ko nii mel ni lu kenn xamul di mooy lan.
Ah, comment bàyyi ni ngeen def waay.
Da nga xam lan moo tax ma lay surveiller.
Déedéet, déedéet, du noonu, du noonu nuy du noonu ni surveiller yi kenn xamul lii ban façon surveiller la. Lii surveiller la, lii lan la? Ah waaye lii lan la nag? Lii lan la?
Papi, dama laa bëgg te ku la bëgg surveiller.
Waaye boo bëggee rek du nii nga may surveiller. Qul a'uuzu bi rabbin naas, malikin naas, ilaahin naas, min sharril waswaasil xannaas, allazii yuwaswisu fi suduurin naas, minal jinnati wan naas. Du nii la ñuy surveiller. Ni ngay surveiller baaxul de, ni ngay surveiller baaxul, waaw.
Waaye léegi wuy ma, man xuloo ma.
Oui.
Xaar ma dugg ci douche bi, xëppoowaat ndox. Ñëw ñu eggale suñu sees.
Douche bi ne ma demal. La ilaha illallah, sayyidina Muhammad rasul. La ilaha illallah, sayyidina. A'uuzu bi rabbin naas, malikin naas.
Waaw papa, lan la?
Tardé naa ba heure jot.
15h30.
Laay, tardé naa, dama war a gont.
Waa tardé donc daa jar daw yu metti yi.
Ah, nu may def? Wala bi mise à pied lañ may jox demande d'explication. Ouh, tardé naa. 3 heures la.
3h30.
3 heures.
Waaye et demi. Looy def fii? Looy def fii?
Dama war a liggéey.
Yow, nan laay duggee ci biir douche bi ñoo fekk la nga dem?
Heure bee jot, 3 heures, dama war a gont, du ma dem.
Eh, maa aye sama néeg ngay déparé, damaa bëgg nga jug.
Waaye yéen, lu xew?
Lu xew mooy noppil, génn néeg bi, génn saal bi.
Génnuma. Saal bi ñoo ko bokk.
Marème mu ndaw. Sa ndey ayewut, maa aye, damaa bëgg nga génn saal bi.
Génnuma.
Marème, demal, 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 génn. 3 heures 10.
Papier, damaa bëgg nga jug génn saal bi, nga ñëw ñu dem ci biir néeg bi. Sama néeg nga aye, fa ngay génnee pour dem liggéey.
Demuma ci néeg bi, damay gont. Xanaa doo dégg?
Yow mënulu naa la jeeg bu ñuy dagg ayam. Sama ay ku ko dagg danga koy mottali.
Ay xanaa du force, ay du force, ay du travaux forcés, ay bëccëg. Xanaa kay ay sax guddi gi lañ gën a soxla ko bëccëg.
Eh, jugal nga génn saal bi.
Génnuma saal bi.
Jugal ñu dem.
Waaye dama ne jóguma daa yow, xanaa doo dégg?
Jugal nga génn saal bi.
Laka sadaraka. Inna ma'al usri yusran, inna ma'al usri.